Ada Fass a ngi taxaw, Coly Faye numéro 2 ngi taxaw. Arbitre bi consulté na jugeam. Ndeysaan, Ada Fass pare nga, Coly Faye pare nga. Ndeysaan, pare nga, arbitre bi soufflé na. Ada Fass, Coly Faye numéro 2. Tey la dimanche 26 juin atum 2022, wala boog ma ne leen tey la dibéer 26 ci weeru diggu tabaski atum 1443 ci limu wolof. Ndeysaan, ñu ngi fii ci arène nationale, journée LP Events ànd ak Petit Production. Ñu ngi lewtoo. Ada Fass jiital tànku ndeyjoor, Coly Faye jiital tànku càmmoñ. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, dara amagul, round d'observation. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Coly Faye numéro 2, Ada Fass. Coly Faye numéro 2 def na 16 combats, 12 victoires, 4 défaites. Ada Fass def na 11 combats, 9 victoires ak 2 défaites. Ñoom ñaar ñëpp ci victoire la ñu jógee. Coly Faye numéro 2 mu ngi mujjee daan général bu Fass le 3 juin 2020, le 3 juin 2021. Ada Fass mu ngi mujjee daan Jokkel le 27 février 2020 2022. Daw ñu jàppante. Ada Fass, Coly Faye numéro 2, jàppante na ñoom ñaar, bàyyonte nañu. Ñu ngi léewtoo. Ada Fass féete leen ndeyjoor, jiital tànku ndeyjoor. Coly Faye numéro 2 féete leen càmmoñ, jiital tànku càmmoñ. Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Ada Fass, Coly Faye numéro 2, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Coly Faye numéro 2 mu ngi topp Ada Fass. Ada Fass a ngi replier, law na ko, méb na waaye demul. Moom Coly Faye numéro 2, Ada Fass a ngi foqet bi mu yor, mu ngi koy wogantiwaat. Coly Faye nga ko topp. Ada Fass aj garde gauche bi. Ñu ngi lewtoo. Tey la dimanche 26 juin atum 2022 fii ci arène nationale, journée LP Events moom la ñu doon di toppal ànd ci Petit Production fii ci arène nationale. Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Mbokk yi déglu i rajo di bàyyi xel ITV, dama émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Ndeysaan ak Alaaji Ngagne Diagne, Mamadou Diouf, Rapé Sala. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar ba léegi, ñu ngi foqantey baaram ñoom ñaar. Coly Faye méb na, daw nu jàppante. Ada Fass tex na ko, Coly Faye bañ na, ñu ngi jàppante, mu koy manœuvrer mu bañ, bàyyante waat nañu ñoom ñaar. Coly Faye numéro 2, Ada Fass. Coly Faye nga ko topp, Ada ngi replier. Ndeysaan, dóor na ko crochet droite bu dal moom Coly Faye. Ada Fass daal di replier. Ndeysaan, ñu ngi tex kenn ku nekk la pataake bi nga takk yaa ngi koy woganti pour mu dàng. Taw nañu jàppante, crochet nañ ci loxo jàppante. Coly Faye bàyyi na daal di dóor, waaye Ada Fass ngi jéem a jàpp. Coly Faye moo gën a diis tuuti Ada Fass. Dama xamul nag diisaay bi doole la wala déet. Dóor na ci biir bi. Dama xamul diisaay bi doole la wala déet. Diisaay bi fekkee doole la, Coly Faye mën na indil Ada Fass ay jafe-jafe, waaye Ada Fass kenn mënu koo sóor. Daw na jël ko, Coly Faye génn na ko, Ada wañ na ko, daan na ko. La ilaha.